Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Ndak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp, dund ak képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi, kasalika ci bitim réew, rawatina xarit yeeg soppeek am jàmm yi. Di wax ne da nga bees ci seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngeen mën ko daal di seetaan. Boo leen pare nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne yéen a ngi bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, jël leen vidéo yi ngeen di ko partagé, jël leen vidéo yi ngeen di ko partagé ngir dimbali seen mbokkum jullit. Al muslim xaqul muslim, jullit jullitee mbokkam. Li ma wax ni lu am solo, lu am njëriñ la. Ku ko dégg da nga xam ne li ma wax lu am njëriñ la. Kon li am njëriñ da ngeen ko jël ngeen di ko jox askan wi ñu di ci jariñu. Day tax tamit ñu gën a góorgóorlu fagaru seen bopp, gën a góorgóorlu tamit ci seen yaram, ngir lan? Seen yaram gën a mën a nekk naturellement, ñu mën a nekk naturel, ngir rek seen dund gën a mën a neex. Mbokk yi, kenn ku nekk xam ne ne jamono ji toll nañ foo xam ne Sénégal moom dafa jaxasoo, dafa yàqu moom, maanaam dafa yàqu carrément. Waaye nag toll nañ foo xam ne ci internet bi ci la ñuy jaar di wax lu ñu neex, di def lu ñu neex, ngir lan? Ngir mën a am dara, ngir mën a am xaalis, ngir mën a am wërsëg boo xam ne wërsëg da nga toog sabablu ci dara mu fekk si la fa. Ndax Yàlla dafa wax ne sant leen ma, ma dolli leen, ngeen ñaan ma, ma may leen. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba muy ñëw ne naa fi def lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu góor du tollanti, dafa amoon lu taxoon mooy ba mu ñëwee taxawal fi yoonu murid, taxawal lu baree baree bare, da cee boole doylu. Doylu mooy lépp. Boo doyloo rek, lépp loo xam si dugg nga ci rek, lu ñëw rek da nga ko mën a maîtriser. Mbokk yi, kenn ku ne xam ne jamono jii leen rek ci gëstu bi ma def ci fan yi nga xam ne def naa ak dal, ngir lan? Nekk ci libération yi, waaye teewut maa ngi chiffre, teewut maa ngi jàng lu bari, ngir lan? Su ma dikkaatee nekkaat en forme. Gis naa ne lii di hémorroïde li leen sonal ci la bokk. Hémorroïde bi ngeen di dem ci hôpital yi, ñu naan leen rab laa wala xafan, maa ngi jéggul, ñu naan leen da ngeen a amee feebaru ni nga ko ci waxeeti, colopathie ak wala saa dañu ñu naan leen feebaru yii la, wala ñu naan la ay ulcère, di leen wax feebar yoo xam ne, wala ñu naan sax gisuñu seen feebar. Am ñoo xam dañuy dem hôpital ñu ne gisuñu seen feebar, fekk ne ñoom teewul li ñuy sentir ba léegi ñu ngi koy sentir. Wala ngeen dem ci sëriñ yi, ñu naan la ay saytaane laak, ay ngelaw wala dugg ak ay rab laak, ay lu nekk ñu tuddal leen ko, ngir lan? Nga laaj leen wax ndax mën nga ci dara. Man jox ma, gis naa koo xam si nii 7000 lay laaj, 700, 70 dërëm ak 7 dërëm ak gàtt ak ñeenti ginaar. Waa léegi xool leen loolu nag ci ko te ba mu defalee kookee da mu koy defal ba noppi, gisu ci Papa Ndiaye tus, gis ko ci. Man nag nee naa ko sa ginaar yooyee mën nga ko saaf ba mu egg jox ko sa waa kër de, gàtt ba mu mën nga ko bàyyi ba Tabaski. Léegi nag 7000 dikk na. Xam naa moom Sénégal dama gëm ne man xaw ma man ñu leen moo ñu dugg ñun li ñu dugg ñun bañ dugg naan dañuy faj loo xam si nii gëm nañ ne bu muy suñu xam-xam eggul tamit. Waaw, bu sa xam-xam eggul nga dem gëstu ji, sa xam-xam bu eggul nga dem gëstu ji, nga dem gëstu. Ah, man sama xam wala saa ngay toog di présenté comme nii may def, di présenté, di présenté, di waxtaan ak borom xam-xam ñu di la conseil, ngay présenté te teg ko ci dëgg. Mais Sénégal léegi dara dañuy toog fee rek. Dinaa lancer wala appel tamit ñenn ci jeunesse bi ñu toll na man sama maas bi, ngeen baal ma. Dafay am toujours ñoo xam dañu may contacter di ma laaj massage awra bi, ma ne leen massage bi jeex na, mais ñoom dama leen di poser question. Man képp ku ma woo téléphone dama lay poser question. Doo ñëw rek ma jox la sama garab, encaisse sama xaalis pare ci de, ndax man liggéeyu ma noonu. Am na ñoo xam ne nag dafa mën ne loolu daf leen a neex, da nga leen di poser question, ñu ne waaw sëñ bi daal ñun nangam lañ bëgg, ndax mën nga ñu cee dimbali? Waaw, yokk bi lañ bëgg, jox ñu yokk bi. Yokk bi duñ ko jox ñëpp de. Ku amee hémorroïde duñ la ko jox, ku amee ndoxum si duñ la ko jox. Yàgg naa leen ko wax. Te boo ñu contacté soxla suñu garab tamit, doo ñëw nag ñu tëb tëb rek, ñun duñ lay jox garab, dañ koy xam de. Soo bëggul sa bopp, ñun ñu ragal Yàlla ñun. Loolu nañ ko, maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te it Ñi may woo nañ koy sóoraale ne man ku ma woo dinaa la poser question, dinaa def consultation bu ndaw. Li ko war a mooy dama lay poser question, xam lan moo nekk si sa yaram, ma xam garab gi ma lay jox, ma jox la ko. Mais du coogi ne da ngay ñëw rek dama garabu sàngam laa bëgg, ma dindi ko jox la ko. Am na ñoo xam ne si nii su ma tàmbalee def consultation bi ñu daal may coupé. Waaw, man ku ma coupé dama lay bàyyi na man xaalis tax ma jóg, du ma la woo, du ma la toog, dama la toog la seetaan wiiri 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 jaari ndaari. Am ñoo xam ne wax dañu bëgg salaamaaleykum, yokk bi laa soxla. Waaye yokk dana xam, bala ñu laa yokk dana xam lan moo indi problème bi. Nga leen da ngeen a am problème nangam, ñu daal leen ñun di sëñ bi ñun garabu nangam ñu bëgg, jox ñu ko rek nangam. Léegi su ma la ko joxee gisoo ci résultat, loo wax doo taxaw ci commentaire bu la neexee na man la nga ma joxoon jëlu gisuma ci résultat, wala sax doo taxaw ci réseaux sociaux yi wax, wala nga ne kii li mu wax du dëgg. Waaye nañ tegante mbir mi ci yoon. Su ma leen su ma nangoo tegu ci yoon, da ngeen may war a yéen ma war a mën a gën a jàppale ngir man ma gën a mën a tegu ci yoon. Mais waru ngeen mën a sens sama xel. Léegi ngeen def nag sens sama xel du tee ci dëgg rek laa yéen nekk. Man képp ku may jox massage naa xam lan mooy sa problème mu awra ba noppi, ak ndax da ngaa judduwaale. Soo ko judduwaalee munoo wax a wax ba ma jox la massage. Li nga judduwaale mënu ma ci dara. Mënu ngeen wax ba ma def lu ma mënul wala lu ma xamul, wax lu ma xamul. Nañ koy bàyyi xel bu baax a baax te xam ne yéen ni ngeen may woowee may toog di jël sama temps di wax ak yéen. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom ma barke yonent bi baat ak tontu du ngeen ko paase. Ana li mu jar nangam, dugale xaalis bi mi ngi noonu, pare nañ ci. Soo leen kon vocal sax du la tontu. Te man damay jël sama temps di waxtaan ak yéen, di leen poser question, ngeen wax ak man, ma di leen wax feebar lu bari, di leen moytu loolu lu bari. Waaye leen ku la ko defal ko jàmm la bëgg, ku la ko defal ko bëgg na la nga nekk ci forme. Mais dafa am ñoo xam ne nag macha Allah ni ñuy dikkee baaxul, dañ koy moytandiku bu baax a baax te xam ne man ci jàppale leen ci laa dëkk, ci laa nekk tamit. Massage awra dafa am nuñ ko war a mën a utiliser. Kon mbokk yi, damay bañ vidéo bu gën a gudd, waaye dinaa ci ñëwaat ak beneen vidéo. Jaa ngeen jëf. Ma leen wax ne rek garab bi moom instant bi jeex na fi daanaka, waaye nag teewul dimanche incha Allah dana libéré. Instant bi li ko dalee jeudi, mercredi sax laa wax, mercredi, jeudi ba vendredi ba sam lépp garab bi nag mi ngi fi. Incha Allah dañ fexe ba ngeen daal ci mën a jot carrément dimanche. Képp ku bëgg a commande tamit da ngay teel a woote, ñu bind la, bind sa numéro, sa lépp ñu incha Allah nga mën a fexe mën a nga ci am. La ma leen waxoon rek, la ma jëlee ko Cheikh Abdou Karim, incha Allah dinaa ko ci def. Te ku bëgg a faju tamit gën a wér da nga ci def. Te rafet naa njort na incha Allah képp koo xam si ni yaa ngi si jël nga ci, da nga gën a sant Yàlla baax. Kon mbokk yi, yaa ngeen def déglu bi, ma jox leen daje beneen yoon.